Dama ne marché bi, journalistes yi, jërë ngeen jëf, ndax yéen a fi teewoon bi ñuy def pose la première pierre, ngeen ñëw fi ànd ak ñun. Moo nekk ni tey ñoo fi àndoon taxawal ko. Jigéen ñi, population yi wane nañu ndax bëgg nañ ci am bëgguñ ci. Ma ne nag lii lan lañ ci jublu? Bi ci njëkk mooy lépp lu ñuy béy fii ci Tatène mbaa ñu koy sàmm ci Tatène, marché bi nekk bërëb boo xam ne dañ ko fiy jaayee. Man leen nit liñ fiy defar muy càmm, borom xar yi nekk fii ci Tatène te ma xam leen, dañoo am xar yoo xam ne day jar 2 million. Dama ne ñooñu marché bi seen marché la. Bu seen deg jàmm, chef de village, ku am xar bu jar 2 million te boo jënd aliment de bétail ngay dem fii ba Thiès di ko fa jënd te muy cher, nga mën a ñëw fii ci marché hebdomadaire bu Tatène jënd ko, am remise 10 %, 15 % ba 20 %. Soo ko fi bàyyi dem feneen, lu dal yaa ko teg sa bopp. Jigéen ñi nag ci ñoom laa jeexale. Ma ne leen marché bi seen marché la. Bés bu Yàlla sàkk war ngeen sol seen dàll ñëw ci marché bi, mooy dooleel Tatène. Dama ne ku dëkk Tatène gis marché Tatène nga toog sa kër lànk nga doo ñëw, yow mii bëggoo defar développement Tatène. Dama ne ku ne Tatène nga bëgg mu développé, ñu ne la marché Tatène ngi ni taxaw, nga ne yow doo sol sa daal dem taxaw fa, boo nee da ngay développé Tatène, xaw ma kan moo fi gën, waaye man Alioune Sarr mënuma gëm loolu. Réew li koy doxal mooy koom-koom, réew li koy doxal mooy commerce. Boo participé sa commerce réew, participé sa commerce dëkk, moo defar sa dëkk. La première puissance mondiale, c'est la Chine, et c'est par le commerce. Nee na leen sànq, commerce mooy tax ëllëg lu ngeen fi defar transformé ko mu jar fii ci Tatène. Loolee tax ëllëg tàngal bi ñu jënd fii ci Tatène du gën a cher tàngal bi ñu jël fële Thiès Est mbaa Thiès Ouest. Li waral entreprise yi taxaw tey, NMA, monsieur Aydous ñëw, Tampico ñëw ak monsieur Ibrahim, ñoom ñëpp ñëw tey fii tey, c'est parce que dañu jàpp ne clientèle am na fi, population am na fi. Tatène nekk un village de 5000 habitants, marché bi bu doxulee ci yéen ñii la. Ndax bu ñu jógee fii Tatène, chef de village, dinañ ubbi marché hebdomadaire Sange, nañ ko def Baback, dañ ko def Mbousnakh, nañ ko def Anen. Bu ngeen takkulee téye affaire bi, waa Baback jël ko, mbaa waa Anen jël ko, waa mbaa Sange jël ko, mbaa Kissane jël ko. Entreprise yii fi ñëw ay clients la ñuy soxla. Ñii indi aliment de bétail bii, sàmmkat yi ak béykat yi, bu ñu ñëwulee def partenariat ak ñoom, ñoom ñu jël seen oto dem Kissane mbaa dem Anen mbaa dem Mbousnakh, kan mooy perte? Kon chef de village, lii opportunité économique la boo xam ne bu mag a mag la, nañ ko saisir. C'est pourquoi man damay féliciter le jeune Omar Diouf. Xale yi, man kontaan naa ci yéen ndax da ngeen nekk ci yoonu développement yaag ñoom daaxa. Lii mooy jëmal seen dëkk kanam. Depuis plusieurs jours yéen a ngi wër dans les quartiers pour mobiliser les gens, parce que opportunité économique, ça ne se répète pas trois fois. Benn yoon lay ñëw, boo ko saisiree keneen jël ko. Il y a d'autres villages qui sont candidats à un marché hebdomadaire. Anen a un marché, Sangué a un marché, Baba va avoir un marché, Dioungane a un marché, Kissane va avoir un marché. Faites en sorte que vous soyez les plus performants. Si vous ne le faites pas, ces entreprises-là n'appartiennent pas à Alioune Sarr. Elles viendront une fois, ñoom benn la ñuy ñëw, wane leen seen bopp, ñëw ñaari yoon. Su benn yoon ah ñu ne ah monsieur le maire, suñu xarit nga kat, waaye dëkk bii ñu dem kat liñ fa gis mu ñu jënd ay chiffre d'affaires. Est-ce que di ngeen nangu loolu? Kon le 27 bii di ñëw, muy samedi prochain, chef de village, maa ngi ñaan képp ku dëkk Tatène nga ñëw fekk fi lii bokk ci marché hebdomadaire bu Tatène. Ku am benn tàngal nga indi jaay, ku am benn gerte nga indi jaay, ku amul loo jaay sax ñëw toog waxtaan. Boo nekkee xale, demal jënd ataaya, def kaas 25, kaas 50 francs, nga am chiffre d'affaires, mbaa café Touba. Loolu su ngeen ko defee, vous rendrez service aux ancêtres de Tatène. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Werante weesu na, xuloo weesu na, liggéey moo des.
Développement bi ñu doon wut am nañ ko te Alioune Sarr indi na ko fi, monsieur le ministre. Ñun dañu ne fi mu ne nii dañoo weesu sax politique, ndax nit ku ne xam nga li gën si yow. Li tax ma ne dañoo weesu politique, ndax sas yiñ ko sasoon di ko nemmeeku si moom di ko topp, mu ngi béy waaram. Ñun waa jigéenu waa Jobaas nag, cant ak ngërëm moo ñu war diggante ak Alioune Sarr. Waaye rawatina gis nga ñun waa Taateen ñu ngi si ginnaawam rek, fas yéene di daw, ñoo raw fas, waxatuma la oto. Saay wu gestoo gis ñu si ginnaawam. Suñu yaakaar yal na bu mu mës a tas. Waaye monsieur le ministre, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yaag sa ginnaaw ak ñëpp li nga àndal, li nga tàmbali di def, yal nañu Yàlla dimbale, sanguñu sutura. Xam nañu ne yow doo waxkat, waxkat bàyyi ko mu toog di wax, yow liggéeykat nga, demal liggéeyi, demal liggéeyi, ndax liggéey nga xam. Politique poos yaa ko fi jëlee, dañ daan dégg xaalis dugg na ci dëkk bi, duñu gis dara. Waaye Alioune Sarr du woo kenn ci ruq di la baatareel, day baatare ci kanamu nit ñi, di wax ci kanamu nit ñi, ñépp di gis, di jëf. Kon nag Yàlla rek lañ la bàyyeel, li ñu bëgg yàlla nañu ko Yàlla eggaleel. Nga xam ne fii ay naxee mbaay yaa ko fi jële, mbalit bi fi nekkoon yaa ko fi jële, te am nañu yaakaar bu baax incha Allah li ñu bëgg dinañ ko jot bu ñu jàppee ci yow. Yéen jigéen ñi nag nañu jàpp dóorandoo defandoo ñun ñépp, bu bés baax bu kenn wax kenn. Ku leen jox 1000 lekk leen, ku leen jox 1000 francs lekk leen, ku dem ci biir yaa wet ci biir xam nga li la war. Dégg ngeen, ngeen jéggal ma ci kàddu bi, sant naa di la gërëm.